Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Coolu xarale wi seen mbokk Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir mi leen defal ajuma jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci suratu Najm, muy surat numéro 53, ñoo ngi ci aaya 32. Waaye li ñu koy baax di defee mooy jàngal aayaat, door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard liyajziya alladina asaa'u bima amilu wa yajziya alladina axsanu bilxusna. Alladina yajtanibuuna kabaa'ira al ithmi walfawaxisha illa allamam. Inna rabbaka waasi'ul maghfira. Huwa a'lamu bikum iz ansha'akum min al ardi wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Fala tuzakku anfusakum. Huwa a'lamu biman ittaqa. Sadaqallahul azim wa ballaga rasulul karim. Wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyamati shafi'a wa ala sirati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa hijaba wa ila alxayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñoo ngi ci suratu An-Najm, ci aaya jooju nga xam ne ci la ñuy del siwaat, del siwaat ci, del siwaat ci, mooy allazina yajtanibuuna kabaa'ira al ithmi wal fawaa'ish illa lamam. Inna rabbaka waasiul maghfira. Nu nekkoon nag Baay Moodu Jaxate doon lim loolu ñuy tudde kabaa'ir yi, ndax borom bi nee na buñ ko moytoo mu jéggal ñuy ndaw yi. Kon nag xam yu mag yi ba moytu ko war lu war la, ndax nu jéggal ñu yu ndaw yi. Kabirab tey bi mi ngi tudd almannaan. Kabira bii nu weesu moo tuddoon alxiyaana, wor. Wor ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Yaa ayyuhallazina amanu laa taxunu Allaha wa rasul wa taxunu amaanatikum wa antum taalamun. Ee yéen jullit yi, bu leen wor Yàlla, bu leen wor yonent bi, bu leen wor seen kóolute, bu leen wor ku leen wóolu, te xam ne li ngeen def ni ay wor la. Mbokk yi, bu tey bi mooy almannaan. Almannaan mooy bàkkukat. Bàkkukat mooy kuy bàkkoo ay jëfam. Koo xam ne day bàkkoo ay jëfam. Lu mu jëf rekk dana ko wax ba nit ñi xam ne moo ko jëf. Waaw, dana ko wax ba nit ñi xam ne moo ko jëf. Waaw, jëf ba noppi nag topp ca jëf ja di wax. Waaw, maa def nangam, dugun ko nag man diw nangam, dugun ko nag man diw nangam. Moo tax léeg-léeg politiciens yi duñu am sens foofu. Waaw, ndax bilan yi. Waaw, ndax bilan yi. Waaw, maa def nangam.
Moo def nangam moo gën maa def nangam. Waaw, moo def nangam moo gën a woyof nit ki ne maa def nangam. Borom bi tabaaraka wa taala dafa aaye almannaan. Moom nag ci turam la bokk. Waaw, ci turam la bokk. Almannaan mooy borom bi tabaaraka wa taala. Laa tamunnu alay islaamakum balillahu yamunnu ala man yasha. Bu fi kenn bàkkoo ni mel, nu waay mel mana, loolu la sunu borom wax. Waaw, bu fi kenn bàkkoo ni mel, nu waay mel mana. Laa tamunnu alay islaamakum balillahu yamunnu ala man yasha. Waaw, moo tax ngeen dégg ñu naan daarul mannaan, daarul mannaan. Kon almannaan mooy koy bàkkoo ay jëfam. Waaw, borom bi da ko tere ci alquran ci saar wu tudd albaqara. Borom bi dafa tere almann wala almannaan ci saar wu tudd albaqara. Waaw, borom bi ci suuratu albaqara ak tëggin wi mu ko tëgg ak ni albaqara tëdde, nga xam ne booy jàng tafsiru Saïd Hawa ba mu ànd ak yow ci jawwi aay ak saar yi ak dugalante bi. Waaw, ndeysaan Oustaz Ibrahima Barham Mahmoud Diop, ndeysaan, ma sa tase ci jenn jàkk ñu génn. Waaw, mu am ay baat yu mu wax ci tafsir ba noppi nag ne ma: "Ndax am nga tafsir Saïd Hawa, al asas fi tafsir?" Mu ne ko déedéet. Mu ne bu ma Yàlla yóbboo Maroc, bu ma ñëw nga di ko am. Yàlla def demut Maroc. Ñaari gaa yi dégg ko rek, kenn ku ne dañ ne àggali yéen ji, ñu far ñëwandoo ca kër ga. Ma néew ndeysaan, Yàlla na ma Yàlla yërëm. Borom bi tabaaraka taala, ba demee ci saar woowu tudd Albaqara, gis ngeen nam ko tàmbalee, catégoriser nit ñi, dugg ci yahuud yi bañ xam ñooy ñan, mu dugg ci nasaraan yi bañ xam ñooy ñan, mu dugg ci, mu dugg ci, mu dugg ci. Saar wi nag wax ci wàllu économie ak social ak yu ne demee. Moom Albaqara, maa ngi ci suratu An-Najm, aaya 32, maa ngi ci benn kabira bu tudd Almannaan, te mooy bu 40eel bi, 40e. Borom bi daf doon santaane joxe. Sunu borom daf doon santaane joxe, ndax ku bëgg nit ñi di joxante la. Mbirum partage, am bokk ak say bokk te bañ a beroo li nga am. Borom bi ku ko bëgg la. Ci la waxe ci sourate Baqara ay 261, ñi nga xam ne ñooy joxe ci sama yoon. Ñu ne ha, mu ne mi ngi mel ni wenn feppu ceeb wu ñu ji, fepp wa sax juróom-ñaari gattax, gattax bu nekk def juróom-ñaari gub, gub bu nekk def 100 pepp. Waaw, xam nga juróom-ñaari gub, gub bu ne 100, 700 la. Kon ku joxe kon 1000 fi sabilillahi, 7000 la lay fay. Te banque yi gën a ay ci joxe ay taux àgguñu ci fii borom bi àgg. Moo tax ñi ko wóolu lu ñu am jox ko. Waxoon naa leen góor ga woon ca Tëngéej, am juróomi kër, jaay ñeent yépp, teg ko ci saako. Seet, teg ko ci saako, dem fekk koy jàngale ci diine, mu jox ko njëgu ñeenti kër yépp, ñëw toog, daal di woo njaboot gi.
Ne leen li ma amoon ci kër de jaay naa ko ba jox ko Yàlla. Waaw, doom yi ne ko waaw, noo ñuy def? Mu ne xanaa boole leen ak alal ji jox Yàlla, ndax Yàlla ma gën ci yéen te moo leen gën ci sama alal ji. Mu ne ndaw déggin wu am solo. Borom bi mu waxee loolu ci wàllu joxe, waaw, ci wàllu joxe bëgg na kon ñépp joxe. Benn butéel bu ndox, 700 butéeli ndox. Benn saakob ceeb, 700 saakoy ceeb. Benn tonu ceeb, 700 tonu ceeb. Waaw, benn kilo mburu, 700 kilo yu mburu. Waaw, noonu rek la ko suñu borom di toppe nag. Ka masali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Loolu nag daf ne moo yem ci xelum doomu aadama, waaye wallahu yudaa'ifu liman yasha. Maanaam 700 yooyu suñu borom bu ko neexee def ko fois deux, bu ko neexee def ko fois trois, te kenn du téye ci loxoom. Waaw. Mu ne nag ñi koy am mooy ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ci yoonam moom Yàlla, te duñ ca tofal bàkku, duñ ca tofal ay xaste. Alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah thumma la yutbicuuna ma anfaqu mannan wala ada. Al mann wal ada ñëwaat na foofu. Nga xam ne dañuy joxe ci yoon Yàlla te duñ ca teg ay bàkku, duñ ca teg ay xaste, duñ ca teg ay bàkku. Bàkkoo li nga joxe, waaye duñ ca teg ay xaste. Ay xaste mooy lan? Jox boo xam ne joxub xaste la. Waaw, jox boo xam ne joxub yàq deru ci koñ bi la. Ndax xaftaan bi nga sol bu waa koñ bépp xam ko, boo ko joxoñee fu mu ko solee ñu joxoñ ko. Léegi nag su boobaa loolu mu amul solo. Borom bi nee na qawlu maaruf wa maxfira xayrun min sadaqatin yatba'uha adha. Nee na nit laaj la wala mu yalwaan la, nga wax ko waxi njëkk, nga wax ko waxi njëkk ba noppi suturaal ko, moo gënal Yàlla jox ko ba noppi xas ko. Maanaam bañ a jox nit ki te bàyyi kook lim am moo gënal Yàlla jox ko xas ko. Waaw, loolu tam ci xeetu bàkku yi la bokk, ci xeetu bàkkaar yi la bokk. Qawlu maarufun wa maghfira xayrun min sadaqa yatba'uha ada. Waaw, nit ñëw laaj nga ne ko boo ko fi fekkoon de jël. Waaw, boo ko fekkoon de jël. Sa jabar ne la kii lu mu doon wut, nga ne ko daf maa soxla woon. Boole nga ñaar yi, mooy gàntu nga ko ci njëkk waaye suturaal nga ko. Gàntu nga ko ci njëkk waaye suturaal nga ko. Waaye léeg-léeg nit joxe ba noppi tofal ca ay xaste. Mooy nit ñëw sa kër nga dank dara jox ko wala sax tuuti, mu amaatub diir mu agsiwaat fa, mu amaatub diir mu agsiwaat fa, ñëw ci kër gi ñett ba ñeenti yoon. Jonga ma ji ci kër gi nag mel ni nogay, tàmbali laa enquête, kii moom lu mu fi wut, kii moom lu mu fi wut. Bul Yàlla baaxewul keroog la sarax ba yàqu, ndax naan ko ah li fi gaa yi wut rek, ndeysaan. Sa jabar daal di koy dencal benn en, ndax nit ku nay ba nay ci poosi jaambur yi, bu gisee jaambur joxe te joxu ko, mu jàpp ni joxewut. Waaw, loolu rek la. Am na ci nit ñoo xam ne dañoo nay ba nay ci poosi jàmbur yi, ñenn ña nay ba nay ci pocheti jàmbur yi. Léegi nag su boobaa bu yëgee ne mi ngi koy jox, da ko ci daal di jàppal en mere ko ci. Kon nag qawlul maaruf wa maghfira xayrun min sadaqa yatba'uha adha. Waaw, maa ngi suratu Najm, maa ngi ci aaya 32, maa ngi ci allazina yajtanibuuna kabaa'ira ismi, nanu moytu bakkaar yi.
Borom bi nee na ci aaya ja ca tege, waaw, muy 264: yaa lasina amanu, ee yéen jullit yi, yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen jullit yi, yéen ñi adhéré, waaw, yéen ñi jaayante, yéen ñi bokk, yéen ñi tudd baati seede yi, yéen ñi def alayhi salaatu salaam muy seen guide di seen royuwaay, waaw, yéen ñi pare ba suma teree ngeen bàyyi, yéen ñi pare ba suma diglee ngeen def, maa ngi bëgg a tere dara. Waaw, maa ngi bëgg a tere dara. Haaj Ibrahima Sakho jàngalekat ba mu ne fëxal gaaw bala ngaa xam lu muy tere, wala fëxal gaaw bala ngaa xam lu muy digle. Waaw, rahmatullahi alayhi wa radi anhu, góor gi Haaj Ibrahima Sakho. Yaa ayyuhallazina amanu mooy nidaatu rahman li ahlil iman. Abubakar Jabir Jazairi dajale na ko ci benn téere mu am solo lool. Waaw, tax léeg-léeg bu ñu wooree alxames ci ngoon ak àjjuma moom la ñuy indi tudde ko nidaatu rahman li ahlil iman. Borom bi woote na lu muy tere tey: laa tubtilu sadaqaatikum, bu leen yàqati seeni sarax, bu leen yàqati seeni sarax. Waa ji joxe na fi sabilillah kamasali habba, waa ji joxe na fi sabilillah te tofalu ca ay xaste. Waa ji joxe na teg ca sutura. Mu ne leen, kaay ma wax leen benn sew-sew: laa tubtilu, bu leen yàqati, sadaqaatikum, seeni sarax, bil manni, ci bàkkoo sarax ba, wal aza, ak xas kan ko jox. Waaw, bàkkoo sarax ba ak xas kan ko jox. Bàkkoo sarax bi mooy ñu toll ci jamonoy aj Makka, nga maye juróomi billet, nga maye juróomi billet, am kuj na ca mbooloo ma di lim billet ya ba lim ñeent bàyyi kenn, nga fàttali ko cinquième boobu, yaa ngi bëgg a dugg ci bàkkoo say jëf, bàkkoo say sarax. Waaw, ndeysaan, léeg-léeg nit joxe yu mel noonu ci jàkka ji, ñu ne rosi, mu ne baax na, rosi, mu ne baax na. Waaw, ndax lan? Day bañ a bàkkoo ay jëfam. Penc mi it léeg-léeg nit defal nit, bu siiwut mu bàyyi, te siiwal ga mën na koo jural bàkkoo ko. Waaw, mën na koo jural bàkkoo ko. Waaw, dañoo mas a nettali benn xew-xew ci penc mi, waaw, boo xam ne soxnas boroom réew mi ko defoon, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, ko doon jàmbat ak wér gi yaram ak wéradi, mu dajaleel ko ca yooyu ñu dajale ca seen barab ya, defal ko ko ca yaram wa. Kooka nag bëgg a yëgle loola ca Facebook. Waaw, soxna si yëg ko, ne ko bu ca siiwee day, bu ca siiwee day, dana la yàqal, yàqal sa moroom yu bari. Waaye loolu dafa am solo lool. Li ma la defal nii, boo ko siiwalee, mën na laa yàqal, yàqal sa moroom yu bari. Waaw, boo ko siiwalut nag, mën nañ cee continuer, say moroom di ci am. Loolu mooy ki nga defal, bu ko siiwalee, ña dégg te xamuñ nu mu demee, commentaire yañ cay def dana leen lor ñoom, lor kii def. Te kii def, su ko Yàlla baaxiwut, mën naa bokk ci laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha. Def nga, point, jeex na. Waaw, def def yi noonu lay tekkee. Hadj Abdul Aziz keroog ba mu joxee mbokk ma enveloppe bu mag ba, wax naa ne enveloppe yu weex yi deful xaalis, Enveloppe bu nar def xaalis day këkki. Waaw, enveloppe bu nar def xaalis, enveloppe bi day këkki. Waaw, wax naa ko démb fa la ca Soor Jaañ ndeysaan, dimanche ca suñ conférence ba ca buntu jàkka ja. May leen siin ngeen enveloppe bi yee weex nee. Waaw, sàllaa buñ noppee ba dajale lépp doo am 100 000. Waaye enveloppe bu këkki moom, moom la Xaaj Abdul Aziz joxoon mbokk ma doon yalwaan. Ka ko joxoon enveloppe ba nag ne ko: "Sëriñ bi, tee ngaa xool li ci enveloppe bi." Ndeysaan, ñetti dimension moo nekk foofu, Imaam Ablaye Ndaw. Kenn ki moo joxe, ki ci des moom lañ jot li jox ji. Kenn ki moom lañ jox. Jenn waay moo joxe, Xaaj Abdul Aziz la jox, mu jox ko yalwaankat. Moom daal la koo teg ci loxo ma nag, mu teg ko ci loxol kii. Kooku nag ne ko: "Ah, jaroon naa seet," ndax moom xam na li mu def ci enveloppe bi. Peut-être 100 millions la. Waaw, peut-être 52 millions la, peut-être. Moom ki ko ci def xam na ko. Xaaj Abdul Aziz ne ko: "Toogal." Mu toog, mu ne ko: "Jarul seet di. Yow mi ko joxe xam nga ñaata la. Kii ma ko jox ba demee ca kër ga bu ko teppee dana xam ñaata la." Mu ne ko: Man Abdul Aziz nag, ndeysaan, bu yowmal xiyaamee su ma ko Yàlla nangulee danaa xam ñaataa ci nekkoon. Yaa ayyuhal lazina aamanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa. Bàyyi leen, bàyyi leen joxe ba noppi bàkkoo ko, day yàqu. Bu leen bàkkoo seeni jëf. Isan. Imaam Alioune Badara Xuma, tomb bu am solo ngi nii. Ndekete nit mën naa joxe far yàq lam joxe, da koo bàkkoo. Te ñun suñ cérémonie yeeg suñ xew-xew yeeg suñu yépp, yooyu def ci dugg ba xajamal ko ci duñ ko yëg. Waaw, ba xajamal ko ci duñ ko yëg. Ñu ne ko, ah, mu ne kaay leen ma léebal leen léeb wuy leeral loolu, suñu Borom moo nu ko wax. Kaay leen ma léebal leen léeb wuy leeral li ma wax. Mu ne kii di yàq ab saraxam tax da koo bàkkoo, moo kii njistal ñoo yemi jëf. Njistal bëgg nit ñi gis lim def, bàkk ko ca, tagg ko ca. Gëmul ne Yàlla tabaaraka wa taala mën na koo fay, gëmul ne àllaaxira mën naa jot ci jëf ja. Ñu ne ko, ha? Mu ne ma jegeel si léeb bi ndax mu leer. Suñ Mbàkkee koy waxee noonu, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Mu ne waa ji nga xam ne day saraxe te Yàlla taxut, mën naa joxe toni ceeb, mën naa joxe ay millions, mën naa yóbbu ndogu ca jàkka ja, mën naa yóbbu mburu ca jàkka ja, lu ne mën na ko. Mën naa togg ay booli, lu ne mën na ko. Waaye riyaa annaas, njistal nit ñi rekk a tax mu koy def. Gëmul Yàlla, gëmul àllaaxira. Séentu ci payug Yàlla, séentu ci payug àllaaxira. Wax ji ci nit ñi wax ci lim def moo ko gënal. Waaw. Mu ne exemple bi, da ciy joxe benn exemple. Mu ne mi ngi mel ni Ibrahima Ndiaye riwal mi demoon Hollande, demoon Hollande jëndi woon meew. Waaw, demoon Hollande jëndi woon meew, jot cee am ñaari conteneur yu mag. Bi mu ñëwee mu génne ko ci port bi. Waaw, transitaires yi ñoom Babacar Gueye génneel ko ko. Yàlla nañ Yàlla yokk wér. Mu fay ci lim ci war a fay lépp, ak seeg meew mi këram. Daal di yëg ci terrasse bi, R+2, mu yëg ca terrasse ba ca kaw. Ñu daal di koy viddal conteneur yi, Daal di fay jóog meew mi ca kaw, sotti meew mi ca kaw terrasse ba. Sunu borom mu ne fa asaabuhu waabilun. Bi nit ñi tëddee rek mu daal di xiin, fanaanee taw ca meew ma. Mbokk yi, dama koy misaal, sunu borom turaabun la wax. Waaw, turaabun. Waaye ki jël am meew sotti ko ci kaw terrasse bi, mu fanaane cee taw ba bët set. Allahu akbar. Fa tarakahu salda. Fa tarakahu salda. Mu ne taw ba bàyyi ko mu set wecc, salda. Laa yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Munu caa am lum ndékkee. Meew moom mu defoon ci kaw terrasse ba, sunu borom ne na laa yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, munu caa am lum ndékkee. Ah, yenu na maanaa lool te dëgg la. Ibrahima Ndiaye riwal mi, jëfam ji ci misaal, sunu borom nee na kuy njistal nun la mel. Xam nga meew mu fanaane taw te bay Moodu Jaxate te nekk ci kawub terrasse. Waaw, nekk ci kawub terrasse, terrasse boo xam ne amuti balcon, mu fanaane caa taw booba set. Sunu borom nee na borom meew mi du am lum ndékkee. Waaw, mbokk yi, laayaat yooyu day yépp day jàngale ak a tere kabira buy rëy bii muy almannaan, te mooy bàkkoo li ngay def. Waaw. Yaa ayyuhal lazina aamanu, ee yéen jullit yi, laa tubtilu, bu leen yàqati, sadaqaatikum, seeni sarax, bil manni, ci bàkkoo ko, wal aza, ak xas ka ngeen ko jox. Bàkkoo ko ak xas ka ngeen ko jox. Mu ne ñaar yépp day yàq sarax. Ku saraxeeti rek, na na cell te dem. Ka nga ko defal nag, bu la koy fàttali, neel aha, dëgg la, man de fàtte woon naa ko sax. Waaw. Waaye di lim say ujaaj ba lim ñeent, nga ne ko, ah, Moor Xujja nag, mu ne wax nga dëgg ak Moor Xujja. Bàkkoo ngi tàmbalee am. Bàkkoo ngi tàmbalee am. Am na ñu bare bare ñu ngi jox nit ñuy aji Màkka, kenn du ko yëg. Xanaa ku leen jege lool. Di jox ay xari tabaski, kenn du ko yëg. Xanaa ku jege lool. Waaw. Ay xari tabaski. Waaw. Nde benn sëriñ def ma daan yit xarum tabaski. Seet tit. Booba gone yi ñu yónni xewaguñu. Waaw, ñaari gone yu ñu yónni, Orange ak Wave, booba xewaguñu. Waaw. Léeg-léeg rek mu jaar fa bàyyi fa xar ma. Waaw. Ba muy 5 ba jàpp 6 at, ñu door a gisante mu néew. Waaw. Ma ko wax mu ne, ah, sëriñ bi kat gisuñu ko. Waaw. Mbokk yi, laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal ada. Alwaaxidi nee na huwa an yamunna bima aata. Nee na mooy koy bàkkoo li ngay joxe. Waaw, bàkkoo li ngay joxe ba noppi xas ka nga ko jox. Xas ka nga ko jox wala lor ka nga ko jox. Mooy ki nga jox benn jox bi wax ko ci biir mbooloo mi, sag ngab sagam. Waaw, sag ngab sagam. Ki nga xam ne moom ngay defal te du ko wax, bul ko jiiñ ci mu wax ko, mbaa nga bëgg ko waxal sa bopp. Bul ko ko wax loo, bul ko wax loo sa bopp. Am na ko enregistré ba noppi, muy jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. La Abubakar Sadiq defoon rek ngay ñaan, mooy Yàlla boo gaaw a xam li nga def. Waaw, Yàlla boo gaaw a xam li nga def. Wala sawfa yarda. Ba demee ca saxiixu Muslim, indal jamaa, mu des al Buxaari ci hadiisu Abi Zarrin radiyallahu anhu. Waaw, ca téere ba al Mundiri, yonent ba daa wax ne, sallallahu alayhi wa sallam, thalaathatun laa yukallimuhum allahu yawma alqiyaama, laa yukallimuhum allah Wala yansuru ilayhim yawma alxiyaama wala yuzakkihim wa lahum adabun alim. Mbokk yi, yonent bi nee na ñett a ngi nii, ñett a ngi nii. Bu yowmal xiyaamee Yàlla du leen xool. Bu yowmal xiyaamee Yàlla du leen xool. Bu yowmal xiyaamee du leen tazkiyaal. Tazkiya mooy nangu seenu mbaax. Bu yowmal xiyaamee lahum adabun alim. Waaw, ñett. Waaw, boo nee ñett, inspecteur Arfan daal di génne bindukaay ba. Waaw, génne fa muy noté yëf yi. Waaw, xamoon naa ci ñaar nag, ndeysaan. Waaw, Serigne Lamine Diop mel ma ngeen xamoon. Waaw, bu àjjuma masaana jot ba ma nekk ci jataay bi nii, ma nga ci immeuble Fahd, daal di wax secrétaire ba, madame Diop, bul recevoir kenn. Waaw, 15 heures, 16 heures. Lu xew? Mu ne damay jël note. Waaw, ndeysaan, benn bis moom fi invité ba war ma note ya rek, tabarkalla, dama yéemu tuuti ma xam fa Serigne Lamine Diop. Keneen ki mooy gouverneur Ibrahima Ma Lamine Tandian, Yàlla ko Yàlla yërëm. Seet, moom it daan jël note. Kon nag jël leen note, ñett a ngi nii ñoo xam ne seeni jikkoog seeni melokaan tax na Yàlla jéppi leen ba du leen xool. Waaw, jéppi leen ba du leen baaxal, jéppi leen ba duma leen duma yu métti. Ñett lañ. Bankal sa baaraam, noteel. Al musbilu. Al musbilu mooy ki sol tubéy ju romb dojor ya ndax tiitaru. Waaw, mooy kuy sol tubéy ju romb dojor ya ndax tiitaru, wala xaftaan bu romb dojor ya ndax tiitaru, wala manto bu romb dojor ya ndax tiitaru. Ndax tiitaru, waaw. Ndax léeg-léeg nit sol ko te tiitaru taxut. Ndax kero ba alayhi salaatu salaam waxee addis bi, dafa am ca mbooloo ma ku ñuy wax Abubakar Siddiq. Tabarkàlla, jàpp tubéy ji, xëcc ko ca ba mu àgg ca geño ga, mu téye ko fa. Alayhi salaatu salaam ne ko: "Waaw, lii nag?" Mu ne ko: "Ah, xanaa sa waxtaan wi sànq." Mu ne ko: "Bokkoo ci." Bunt boobu ubbeeku mooy ki koy def bu mu tiitaru, bu tiitaru tax. Ki nga xam ne tam tubayam du àgg foofu, bu tiitaru tax. Ki guddal bu mu tiitaru, ki gàttal bu mu tiitaru, bu ci kenn bàkkoo say jëf. Waaw, ndax nit mën naa sol yére, tubay ja àgg ca yeel ba, ca digg yeel ba, wala mu weesu ko tuuti, baax na de, waaye nag bu ko tiitaroo, sew sew a ngi ci. Ki tubayam dem ba ca dojar ba it, bu mu ko tiitaroo. Waaw, bu mu ko tiitaroo. Ndax léeg-léeg ñu may nit tubéy, jotu koo wàññi ca tailleur ba, sol ko noonu. Boo ko gisee, bul ko ca xas, xamuloo lu xew. Léeg-léeg ñu may nit xaftaan, waaw, wala grand mbubb, bu mu ko tiitaroo, wàññeeku ko, sol ko, grand mbubb bëri, ah, bu mu ko tiitaroo. Waaw, waaw. Yàlla nun Yàlla dimbale. Al musbilu mooy kiy guddal ay yéreem te tiitaru tax. Kooku Yàlla du ko xool, du ko taskiyaal, dana ko duma. Waaw, du nangu mbaaxam te dana ko duma. Kookoy benn. Ku ñaaral ki almannaan, kiy bàkkoo li muy def. Kiy bàkkoo li muy def, Yàlla jéppi na ko. Ndax bu doon def def dong, Yàlla war a bàkku. Laa tamunu alay islaamakum, balillaahu yamunu ala man yasha. Loolooy bunt bi. Almannaan mooy kiy bàkku. Maa ngi ci Suuratu Najm, maa ngi ci ay 32, maa ngi ci allazina yajtanibuna kabair al ithmi Maa ngi jéem a lim kabaa'ir yi ndax ñu xam ko, bàyyi ko, sunu borom mën noo jéggal yu ndaw yi. Maa ngi ci 40, maa ngi ci almannaan. Waaw, almannaan. Boo demee ca téere muarrixul islam, al imam al xaafis Shamsuddin Zahabi, ma nga ca moom tam ci xatum 123. Kon al musbilu mooy kenn ki, al mannaanu mooy ku ñaaral ki. Al musbilu mooy ki guddal ay yéram ti tiitaru tax. Al mannaan mooy ki bàkkoo li muy def. Ku ñetteel ki, wal munfiqu silatahu bil xilfil kaadib, mooy jaaykat bi giñ ci lim yor ndax marchandise ma jóge ci loxoom. Jaaykat buy giñ ci lim yor ndax marchandise ma jóg ci loxoom. Ndax léeg-léeg jaaykat jëndee 300 000, di giñ ba jaayee lu ëpp loolu. Nga xam ne danga koy fay prix boo xam ne moom bi nga ko fayee rek am na ci dara, mu giñ nag pour yokk ko. Jaay ma téléphone bi 300 000, mu ne 200 laa ci man, mu giñal ko ne def na ci lu ëpp 200. Waaw, ko defee doo ko mën a fay ci 200 donc nga fay ko 250 wala 225 ak ñoom seen yooyu, waxaale yàgg yooyu, ndeysaan. Mbokk yi, Yàlla day aaye kuy jaay di giñ, même soo waxee dëgg nag. Booy jaay ne lii lay jaaye rek, kii waxaale bu la fayee lu ko jar jaay ko, bu ko fay bu ko ko jaay, loo ci giñe ba mu yàq sam jaay. Yàlla nun Yàlla dimbale. Mu ngoog, alayhi salaatu wasalaam waxaat ci hadis ci wàllu borom yére yu gudd yi te tiitaru tax. Mu ne: maa asfala min al kaabayni min al izar fa huwa fi naar. Nee na bu tubay weesoo ñaari dojar, bu tubay weesoo ñaari dojar te muy góor nag, mu ne loola fi naari, ma nga ca sawara. Gaa yi nag ne fa huwa, ndax tubay ja lañ wax la ñuy dagg yóbbu sawara, wala waaja la ñuy yóbbu sawara? Maa asfala min al kaabayni min al izar fa huwa fi naar. Yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc ci. Yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc ci. Yàlla buñ sol tubéy, moo xam daa gudd, moo xam daa gàtt, tiitaru tax. Yàlla bu ñu tiitaru. Waaw, Yàlla bu ñu tiitaru. Tiitaru rek moo, tiitaru moo baaxul. Waaw, mu ngoog. Mu waxaat ci beneen hadis moom alayhi salaatu salaam ci bunt bi, ndax man ñoo tere bàkkoo suñuy jëf. Mu ne: talaasatun laa yadxuluuna aljanna. Ñett a ngi nii duñ dugg aljanna. Ñett ñi muy bëgg a lim, kenn du ci dugg aljanna ci ñoom ñett. Yàlla bu mu doon nun, Yàlla bu mu doon yéen. Ñett. Acca, al aaqu li walidayhi, ki dënge ñaari waajuram du dugg aljanna. Waajur, ki dënge ñaari waajuram du dugg aljanna. Ndax loolu ci kabaa'ir yi la bokk. Dënge say ñaari waajur, mbokk yi, ci kabaa'ir yi la bokk. Xeeb say waajur ba dënge leen. Waaw, ci xeeti, ci la bokk ci xeeti kabaa'ir yi. Jàngoon nañ ko ci suñ bind yi nga xam ne moo weesu, koo xam ne day dënge ay waajuram. Yàlla nañ ci mucc. Yàlla buñ dënge suñuy waajur. Yàlla buñ tàngal xolu suñuy waajur. Waaw, Yàlla bu ñu tàngal xolu suñuy waajur. Du yaay, du baay. Yàlla buñ ci dënge kenn. Al aaqu li walidayhi. Mbokk yi, topp sa yaay, bégal sa yaay, bégal sa baay, day bégloo borom bi tabaaraka wa taala. Merloo sa yaay wala merloo sa baay day merloo borom bi tabaaraka wa taala. Te merum Yàlla xajul ci gone.
Bani waa na gone goo xam ne am nañu mbokkal jàng, ñooñu ñëpp seen situation tane na, moom situation am tanegul ba léegi. Digganteem la ak ay waajuram, digganteem la ak ay waajuram. Waaw, bari waa na koo xam ne kii nag biram yu baree bare defaru na, baax na, waaye digganteem ak ay waajuram. Nettiloo naa leen ci dars yi nga xam ne moo weesu. Waaw, sunu député, sunu président Assemblée nationale Moustapha Niasse, yàlla na ko Yàlla yokk wér, digganteem ak waajuram wu jigéen. Waaw, tabaarkàlla. Loolu rek la. Ku fi fonk sa waajur doy na gàllaaj sëkk, maa la ko wax. Waaw, doy na base politique. Doy waajur doy na camarade des partis. Waaw, bu say waajur bégee, ah, tabaarkàlla, mu ngoog. Waaw, lu am solo la. Waaye dënge say waajur day tax a dem sawara. Seytaan nag dana la ko ñemeloo, dana la ko ñemeloo de. Penc mi dañoo bëggoon ñu ragal dënge suñuy waajur, ba tax dañ lay wax ne ah, waajur nen la de, wala boog waajur xeer la de. Ñu ne waaw, mu ne doom nen la. Dañoo bëggoon tiital ba ku nekk ci ñun xam ne bu dul dëggit yenu na maanaa lool. Waajur xeer la, waaw, nen doom la. Ñu ne bu xeer dalee ci nen, nen toj. Bu nen dalee ci xeer, nen toj. Maanaam nen moom na moytu xeer rek. Bu dalee ci kawam toj, bu xeer dalee ci kawam mu toj. Noonu lañu ko daan jàngale ci suñ diggante ak suñuy waajur. Wa mudminul xamr, naan katob sàngara. Mudmin nag mooy kuy naan ba far faatu ci tuubu ko. Allahu akbar. Alxamr, ay yonent bekk bañ sàngara, ndax xam li muy def ci pénc ak li muy yàq. Benn tubaab nee na lislaam dugun ko nag dara sax, tere gim tere sàngara rek jarul na jox ko loxo wala ñu tàcc ko. Benn tubaab moo ko wax. Ndax lan? Ni sàngara lakkale adduna si, ni mu leen lëjële. Wal man naan ak koy bàkkoo li muy jëf. Waaw, mu ngoog. Laa yadxulul jannata xibbun wala baxiil wala mannaan. Waxaan na ci beneen hadis moom alayhi salaatu wasalaam, nee na workat du dugg aljanna, ku nay du dugg aljanna, kuy bàkkoo jëfam dugg aljanna. Waaw, ñett ñi kenn du ci dugg aljanna: xibbun, baxiilun, mannaanun. Waaw, workat, ab nay ak kuy bàkkoo ay jëfam. Mbokk yi, iyaakum wal mann bil maaruf, fa innahu yubtilu shukr wa yamxaqul ajr. Yonent ba mi ngi wax ci hadis mu ne maa ngi leen di bàyyiloo bàkkoo njekk lu ngeen def. Yakkal nit, wax ne yakkal naa ko, maa ko tee diñe. Waaw, xottil nit, bàkkoo ko. Jëndal nit ceeb, bàkkoo ko. Yóbbu nit Màkka, bàkkoo ko. Yonent bi nee na bu leen ko bàkkoo, fa innahu, ndax bàkkoo ko, yubtilu shukr, day yàq cant ga nga war na sant Yàlla, dootu fa amati. Wa yamxaqul ajr, day far, day déjjati ak pay. Moo tax loolu sunu Borom wax daal, yaa llaziina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa, bu leen bàkkoo seeni jëf. Mbokk yi, teg leen seen baaram foofu, ñaan sunu Borom may nu dund ba àjjuma te weesu ko, ñaan ko mu def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ko wër. Réew yépp soxla jàmm, rawatina sunum réew, te jàmm jige. Ñu ngi leen di bàyyi sunu mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ci jataayam bii di xamtu. Ñaan Borom bi tabaaraka taala mu sàmm ko te sàmm nu, yàgg ko cee defale ndam, tabarakallahu. Ndax saa su nekk rek ngeen dégg ci lu bees ci sunu jataay bii di xamtu. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala bi moo di seen mbokk Alioune Badara Socé, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall.
Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.